Parc mi ah. Parc ak Talfa, septième combat de la soirée. Journée Badiane Production. Grand combat bi dox si diggante ki nga xam ne mooy Mame Kha ak Ali Gator. Mu ngi noonu. Présentation baa ngi noonu. Présentation Talfa Junior a nekk noonu. Paxa bu Jaxaay a nekk noonu. Paxa bu Jaxaay ak ki nga xamante ne nii mooy Talfa. Paxa bu Jaxaay moo sàcc maas. Paxa bu Jaxaay moo sàcc maas tuuti. Ñu ngi si dernier réglage yi. Mais ki ma jaaxal ma génne nañu entraîneur bi. Talfa ngi ñëw. Paxa Junior ak Talfa, Paxa bu Jaxaay ak Talfa Junior ñoo nekk noonu. Ñu ngi si dernier réglage yi ba léegi. Diggante Talfa Junior ak Pax bu Jaxaay. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Arbitre bi woo na leen. Diggante Talfa Junior ak Pax bu Jaxaay.
Bi laaj na ay naataangoom ñu koy jàppale ci àtte bi. Arbitre sifflé na ko 17h27 minutes. Loolooy septième combat bi. Attention, Talfa à gauche teg pied droite, Pax teg nekk à droite teg pied gauche, pied droite moom it, waaye Talfa gi déplacé wu. Luy xew diggante Talfa ak Pax? Talfa tooñ na ko, Pax répondre ko. Attention, Pax dox na léegi dootu ko am. Talfa ak Pax. Ñamante nañ léegi daal di taxawaat. Arbitre àtte na leen, day wax ak ñoom. Sifflé waat na ko diggante Talfa ak Pax. Luy xew? Ñu ngi leewtoo ba léegi, déglonte. Arbitre nee na laalante leen. Arbitre jox na leen avertissement. Ku ne am na benn. Mi ngi noonu. Attention, Pax door na léegi, Talfa fayu. Talfa ak Pax. Attention, tollu ko, door jël tànk ba, daan na ko. Vite fait bien fait. Pax bu Kër Masar daan na ko. Da koo daan na ko coppet dëgg ko dëj ko mu toog. Daan na ko. Pax bu daa Kër Masar daan na ko. Moo nekkoon septième combat bi. Loo nekkoon septième combat, jëm huitième combat. Huitième combat lañ jëm diggante Mine Déthié ak Déranger bu Malika. Mine Déthié lañ jëm ak Déranger bu Malika.